Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد، واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا، وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaan alxikam, faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawm mi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiqam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amate solo, te mooy wéyale liñ doon barkeeloo démb ci diggante Serigne Touba ak Alquran, ak nim fonkee jàng gi ak jàngale gi. Liñ waxoon démb rek, Serigne Touba doonale gi ko sun borom doonale Alquran ngir coono bi mu ci daj moo taxoon mu ne nag maa ngi ñaan sun borom tabaraka wa taala ci daraja yonent bi sama dund gi doon dund guy sàmm téere bi. Waccal bi jaahil muntaxa xayaati raxiyatal qur'aani sil ayaati. Daldi ñaan ne alquran, maa ngi ñaan ñoom ñu dëkk ay alquran yëpp, yàlla nañ dëkk ci sama xol, sama xol yàlla nañ seen kër di seen nationalité. Barik li allahuma fi xayaati wachal fuaadi watanal ayaati. Wax na nee na it ni mu doonee xaadimu rasul, noonu la doonee xaadimul kitaab, te loolu ngëneel la loo xam ne ni sun borom moo ko defal. Kaw ni xaadimal rasuli wal kitaab fadl min al wahaabi la min iktisaab. Nee na alquran sun borom déy na ma maanaa yi ba képp ku mar ci alquran boo ñëwul ci man doo màndi. Naajaani yal munzilu bil qur'ani xataa qarawtu mawridu zamaani. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni larallahi saa sidiqi. Loolu moo tax Sëriñ Njaase Siise bàyyi Sëriñ Mor Mbay Siise bi mu jébbaloo ci Sëriñ Tuubaa ci Tuubaa, mooy jamono bi sëriñ bi sancee Tuubaa, dañ koo wax ne ko Sëñ Njaase ku man alxuraan la te mokkal ko. Bi mu jébbaloo, déedéet, bi mu ñëwee sëriñ bi ne ko dégg naa ko man alxuraan nga. Mu ne ko waaw, ñu ngi koy wax de. Sëriñ bi ne ko buñ jullee timis nga ñëw waxal ma ko. Nee na biñ jullee, sëriñ bi toog ci lu mel ni ak tóoj. Nee na Sëñ Njaase Siise di ñëw di tari di ko war, di tari di ko war ba wàcce. Sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg de, man nga ko de, waaye alquraanu wal xadiisu wa manaafihu daarayni lii, alquran ak xadiis ak njariñal àdduna ak àllaaxira lépp ci sama loxo la ko sun borom teg. Dal ne ko waaye Njaase, mën nga alquran lool, waaye danga koo moomut, te nit lu moomut mënu caa jariñu, mënu caa jariñe. Ne ko boo masaana bindu kaamil luñ la cay jox? Mu ne ko man de alxuraan moom laay dundee, boo masaana bindub kaamil dama koy jaay ci ñetti dërëm yi ngurdu, ñetti dërëm yooyu danaa ci xotti ndimo, wut ci ab dund, jëndaat ci kayit, tàmbaliwaat beneen kaamil, balaa dund baa jeex kaamil booba mat, ma jaay ko jëndaat, noonu laay dundee ci alxuraan. Mu ne ko fa nga nekk ku la fa gën a jege ci fere yi? Mu ne ko sëñ Masamba Diop Sam. Sëriñ bi daal di wut aw jël aw kayit bind ci ay baat, ne ko bu ñëwee nga kaamil boobu, bu ñëwee nga teral ko, teral borom. Ne ko demal jox ko ko. Ba mu demee jox ko sëñ Masamba Diop Sam, bi mu liiree kayit wi Sëriñ Tuubaa bind, dafa ubbi gaalam génn ci 500 dërëmi ngurdu jox ko ko. Sëñ Jaase jox ko kaamil bu mu ne ko kayit wi nga ma jox rek mu jógee ci ku tedd ko doy na ma sëkk, dala koy delloo kaamil ba. Bi mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko nu ngeen def? Mu ne ko waa moom de ba ma demee jox na ma 500 dërëmi ngurdu, delloowaat na ma kaamil bi, nee na baat ya nga ko bindal doy na ko. Sëriñ Tuubaa ne ko Njaase, la ma la doon wax ak ñi noonu, yaa ngi doog a dajeek boroom, ndax loo daan bind di ko jaay di ci am ñetti dërëm, tey nga bind ko ñu jox la ci 500 dërëm yi ngurdu, Delloowaat la sab téere, kon yaa ngi doog a dajeek borom. Kon nag Sëriñ Tuubaa foofu la tolloon ci alquran. Moo tax ñi nga xam ne ni wax dañoo féetewoo di ko jàngaleel, nañ xam ne ñi ngi ci lu wér a wér, ndax noonu na kat bustaani kitaabullah, sama téere kat mooy sama tool, mooy téere bi. Ku ci nekk boo ko yégee boo ko yégul, gërëm naa la. Alquran mooy sama docteur, mooy sama xarit, mooy sama soppi. Ja'altu ko dahra qalilan ya habib, yaa man xaniitu bika an kulli tabib. Ci alquran la sun borom barkeelee sama dund, ci la ma ñoddelee lépp lu ma bëgg. Baaraka li fi humurillahul karim bika wali taqudu ajran la yarim. Alquran kat yow yaa ma tax a riche, yaa tax ma woomal, yaa ma musal, yaa ma sàmm, yaa ma teral, yaa ma bégal, lu ma amit yaa ma ko may. Axnaytani, asamtani, karramtani, xafistani, malaktani, bashartani. Lu nekk rek wax na ko ci alquran. Moo tax bi mu demee sëñ Musaa Ka di ko jooy la alquran, maanaam mel ne lu koy jaal, dal ne déglul ma jooy la alquran, waayam ju mat ja barañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem di delsi di nu wax. Moo ku la dee ci def, moo ku la dee ci def ci taax di sotti laj këlan ju baax, boole la teg ci lal yu baax, dem moom fanaan ci néegi ñax. Moo ku la deeti bindulu, moo ku la deeti jàngulu, moo ku la deeti jëndulu, bu ñuy nelaw mu di la wax. Mbaakol di bind di ko yët, gànnaar di bind di ko yët, saalum di bind di ko yët, muy jënd ay muul di carax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo koy bindal di ko bayal, mu sàkk ñuy bay di la jox, di la defal cenuk jigéen, labat ko yët la doo ko miin, te gàddu say mbir nga ne tuun mbaa nga ne gumm nim petax. Kon foofu la Sëriñ Tuubaa tegoon jàngalekati alquran yi, ndax fi mu teg alquran nañ xam ne kon foofu waay nekk di yëngatu ci quran, na nga xam ne kat Sëriñ Tuubaa dana la fa fekk, dana la teral. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo, cere ju wow day sekki. Moo tax ma naan wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy mi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii na sori, ñii njambaan ko, ku féete woon naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxtu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.